Yéen waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Am na ay teg dil ak ay defante ak foo ustaas, lépp ci kër gi, ku nekk ak sa kaa, coow li di jolli. Kër Mère Ndeye Fatou, li fa am doy na waar. Yéen waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar. Waa réew mi, tey ma xamal leen kër Mère Ndeye Fatou, li fa xew doy na waar.
Asu, Asu, mu xaar ma mat 2 minutes, may ma rek, may ma rek, du yàgg. Asu, xam nga yow sama xarit, waaye gis naa ne fan yi ni nga ma fasalee baaxul dara. Man maa la bëggal sama bopp. Yow seetlu woon ne Touré yow rek la fi waxal di yaatal nii yow rek. Keroog waxtaan bi ñuy waxtaan fii, kan laa àndal? Du yow?
Ci lan noonu?
Bi ñuy waxtaan ci affaire def njël gi benn, du yow laa àndal? Ah, kon nga xam ne man doo nekk ca laa nekk. Waaye nag da ngaa naroon def erreur bu rëy, bu rëy. Ah kañ keroog ba ngay wax ci oustaz lan la Yàlla wax ci jëw.
Yaa fi jëw.
Ana jëw fii? Man maa fi jëw man?
Yaa fi jëw.
Man lan laa fi jëwee? Lan laa fi wax? Lan laa fi wax rek lu niroog jëw?
Yaa fi jëw, jëw bu ne weng, jëw bu wër Afrique.
Xam nga Asu, Asu, nit su la yëgee am fu mu la teg ci xolam, da nga koy xam. Man ak yow, man ak yow xarit lañu, doomu ndey lañu, kër gi yow laa féete. Man jëwuma. Li ma wax du lenn lu dul oustaz géwél la, mën na sañse. Bi ñuy waxu sañse ak sañse ak sañse, ma ne ah, muy def bu du mën sañse. Loolu laa fi wax de, loolu jëw la. Waay waay waay, bul ko yóbbu ci jëw nag, loolu du jëw, loolu du jëw.
Fexeel ba jëwoo.
Waaye déedéet, xoolal.
Jëw bu ne weng, jëw bu ne muut nga fi def.
Waaye yow gis nga, da ngay neex a waxal. Loolu du jëw, aram du jëw. Da ngay nangu dëgg yow it. Ah nag, da ngay nangu dëgg. Ah.
Jëwu weeru koor moom du
waa kay Oustaz, Oustaz kay.
Waaw. Touré.
Mbaa da ngay génn?
Maa ngi jàpp, damaa waroon a am fu ma dem fii si ginnaaw nii rek, am sama benn mbokk mu ma xool foofu.
Ah, macha Allah.
Wallaay, soxna Astou.
Macha Allah, macha Allah.
Oustaz,
Oustaz.
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi sant bu
Oustaz.
Waaw.
Dama lay laaj. Lan la Yàlla wax ci jëw? Ci nit ku jëw.
Jëw li ci Yàlla wax kay, xanaa liiri sax xam nañ ko. Jëw baaxul, kuy jëw ku nekk ah yaay ñooñu di seeñu guddi.
Waaw, baax na.
Yaa
Jëw yaag ñay seeñu guddi ayam, ñay seeñu guddi yaag ñooñu yéen a yam. Jëw baaxul.
Kon xam nga ne loolu jullit waru
Waru koo def. Jullit du def, jullit du jëw.
Waa Asu, mën nga maa bàyyi man maa am oustaz nag.
Kaa bu ne muut la.
Asu, ba ma wax moom.
Laay, cas communautaire ci mim
Waaw, taxawal, taxawal, taxawal.
Soxna Asu, soxna Taxawal nii.
Taxawal. Man dama laa soxla, waxaguma lu ma lay doyee. Kaay taxaw, kaay taxaw rek.
Wuy ma.
Dama ne may ma, may ma.
Gis nga yow sañsewul woon pour génn.
Waaw, may ma.
Dama lay songu xeex.
Déet, may ma ñu waxtaan.
Langaamu la Oustaz.
Dama ne, ma ne taxawal, taxawal, taxawal.
Soxna Asu.
Taxawal.
Dimbali ma rek, dimbali ma rek nga taxaw.
dañ koy Voilà.
Mbaa lu xew, mbaa jàmm la?
Waa léegi oustaz.
Waaw.
Yow ñaata maam nga am?
Man ñaata maam la am?
Déglul de, déglul. Ñaata maam nga am?
Ah, man de am naa ñeenti maam de.
Ñeenti maam.
Waaw, ñaar ñi mel ni sama waajur bu jigéen ak ñaar ñi mel ni sama waajur bu góor.
Yow sa ñeenti maam yooyu ay lañ rek?
Waaw, lu war a nga may laaj lii tey?
Imaam dafa am lu ñuy xam nu ñu koy waxee daal, maanaam lu takku ñu war ko dindi mu ne feew rek leer.
Lu mel nan si samay ba si samay maam man.
Loolu yoon la, yoon bi yoon bee fa jaar rek. Yow wax ma ñaar say ay lan, ay lan lañ rek.
Ñaar ñi ay séeréer lañu.
Ay séeréer lañ.
Kenn ki tukulóor la.
Tukulóor.
Waaye kenn ki de géwal la.
Ah, ana jëw?
May ma sama jàmm.
Déet.
Man munoo maa tiiñal te tuuti nga ci.
Déet, seen Touré.
Mag mu toll ni man xam naa doo xale bu ndaw dama sosal.
Di mel ni naan ana jëw.
Ana jëw? Ana ah, da nga ko fi gis.
Waaye man li ma jaaxal.
Waaye yow oustaz.
Waaw.
Yow 4 at ñu dëkk ci kër gi.
Waaw.
Musu ñoo naanee ndox sa géwal. Waa lu indi sa géwal?
Waaye yow xamuñu ko. Xamuñu ko.
Seen Touré.
Maa ngi dem nag, maa ngi ñëw.
Sos kat bi nga doon, xamuñu ko.
Kaa bi du lu ñuy bawee noonu.
Muy sos.
Waaw.
Waaye yow xale bii moo mën a sos.
Déet, seen Touré.
Waaw, man li ma jaaxal mooy seen werante bi, géwal la du géwal, ñaata maam nga am ak yooyu, lu waral loolu tey jii ci man mi?
Man waxuma dara ci yow de, dama laa laaj rek.
Ah.
Xale bee man naroon sosal.
Ah.
Te gis nga xale bu mel nii jarul sax muy jaxase sa xel, da ngaa nekkoon ci yoon, doxal ci sa yoon dem.
Sama xel mi jaxasoo na nag, jaxasoo na trop.
Oustaz, Xale bi moo jaxase sa xel.
Waaye comme noonu la ko waxee, nee na bu ñëwee dina leer. Ah, ba mu ñëw.
Oustaz nag yow.
Ma génn te ñëw.
Yow lu fiy leer?
Ah, doy na waar de.
Yow lu fiy leer? Man ak yow ñaata at fii? Waaye baax na tey imaamu géwél nga ak oustaz géwél, moo tax nga neex baat. Nga mel ne ku juddoo ci kër ngoyaan ndeket non fii ci ëtt bi di tisbaar ak timis, boo noddee ñu yaakaar ne neexal baat. Waaye dimbali ñu sañse ay couleur yu muy sax ay rouge bonbon. Man ni muy sax rouge bonbon tamit. Ah non, man daal waaye asumi nag daf ma nar a yeb. Yaa faatu, yaa faatu, yaa faatu, bu ma ko bàyyi noonu ma ko seetaanee dina ma sosal sos goo xamante ne du ma xam fu ma koy waxee di, ndax kii mun na maa ko njëkk judd foofu. Allo, waaw, yaa faatu, maa ngi lay yuuxu rek. Foo ne? Xanaa newoo sa ne? Ah, waaw, jàmm jàmm la rek. Ah, gis nga la ñu doon waxtaanee fii keroog, Astou Laobé bëgg ñëw rek def ay jëwkat. Waaw, loolu oustaz yëg na ko di, yëg na ko, bëgg maa tëjal ci kanam oustaz léegi léegi. Waaw kay, moo def. Waaye gis nga, xam nga xale bu buggee toroxal ay mag yu Yàlla àndal, loolu du sotti. Waaw kay, heureusement nag la ca gën a neex, oustaz ci boppam nangu na ne moom géwél la nag, ay maamam ay géwél la. Ah, kon lii fee na.
Am na ay teg dil ak ay defante.
Alhamdulillah.
Soxna Aïssatou Penda Diop, la voyante hors pair, le mythe de sa génération, borom gis-gis bu leer baa ngi nii. Yow mi bëgg ku la seetal, dawsil ci moom. Dafay def istixaar, di seet ci pettaaw, di seet ci Alxuraan ba ci kurus. Soxna Aïssatou Penda Diop yemul ci loolu, dafay saafara néew kattan. Yow mi amee cat, rab sonal la, def-def nekk ci yow, nga bëgg ubbeeku, bëgg am bayre, dawsil gaaw te jël si ci bague mystique ya muy joxe. Soxna Aïssatou Penda, loo soxla da ciy liggéey, dafay disponible 24 heures sur 24, tous les jours nag da koy liggéey. Amul bis bu muy toog te du ko yëngu ci soxlay jaamu Yàlla yi. Moom soxna Aïssatou Penda ma nga ca Géejawaay Golfu, en face cité Alioune Sow, ci croisement Béthio. Jokkool ak ñoom ci 77 376 31 52 ak soxna Aïssatou Penda Diop. Lu waay jaaxle woon jeex na fi tàkk.
من الكدار.